Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax. Man la Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré. Kàddu yi nag, li ko waral du dara lu dul kàddu yi cant ak ngërëm ak ñaan jëme ko ci taalibe yi ak soppe yi. Di leen sant bu baax a baax ci mboolem ndigal yi fi jaar yëpp te jëm ci sëriñ bi. Ñu ngi leen di ceereel sunu cant ak sunu ngërëm ci seeni taxawaay, yéen taalibe yëpp ak soppe yeeg bokk yi ak xarit yi. Rawatina nag liggéey bu am solo bi nga xam ne diggante daaw ak ren ñi ngi ci, muy Poroxaan. Sëriñ bi, kër gi mu ñu joxoon Poroxaan doon ñu ko liggéeyloo, mu tolloon ci 21 million ak 100 000 yu tegal. Sant nañ leen ci bu baax, ndax bi ñu ko sëriñ bi joxe itam, seenu njàmbaar ak seenu pëstéef, seenu njàmbaar ak seenu pëstéef ak bëgg sëriñ bi wane ngeen ko ci. Ndax ku ne xam na ne bi ñuy jot liggéey bi ci jamono yi xat la lan ko jot, ndax ay nun koy waxee Covid 19, maanaam corona bi boobu mi ngi ci daanaka ci digg bi lan ñu ko joxe. Nga xam ne liggéey yeeg lépp a taxaw. Waaye li Cheikh Abdou Lahad doon wax rek ne xol yu nangu moo gën nawet bu nangu, loolu feeñati na ci. Ndax jamono boobu kat dëkk bi moom tar na lool, ñàkk gi itam yaatu lool. Waaye ci jamono yooyu ci ngeen taxawee liggéey ci liggéey boo xam ne 21 million yu tegal la. Kon seeni xol moo nangul sëriñ bi ba tax ngeen mën a jëf-jëf ju rëy jooju, waaye ci jamono bu jafe lañ ko liggéeyee. Loolu nag lu kawe la, ndax ku ne xam na ne ngëm moom ginnaaw bés ko waxee des koy firndeel ci jëf. Yéen nag seenu gëm Yàlla ak yonente bi ak gëm Sëriñ Tuuba, ginnaaw bi ngeen ko waxee maa ngi seere ne jëfe ngeen ko. Ndax lu toll ci 21 millions yu tegal, ku ko génne te jëmewoo ko ci sa kër, jëmewoo ko ci sa bokk, jëmewoo ko ci sa yitte, foo ko jëmee ci sëriñ ba, kooka ci jamono bu xat itam, kooka lu mu wax rek lam wax dëgg la ci moom. Maa ngi leen ciy sant yéen ñëpp nag, ndax mag ñeeg góor ñeeg jigéen ñi ñëpp sant nañ leen ci. Addiye yiñ ci doon laaj ci njëlbéen yu diisoon la. Soxna yi sax am wàññiloon naa leen ko, waaye téewut am na ci ñoom ñoo xam ne sasu góor lan faru joxe, am na ci ñoo xam ne sax sasu ñaari góor lan joxe te ay jigéen. Loolu itam ñi ngi leen ci sant te di leen ñaanal. Góor ñeet am na ci ñoo xam ne lan leen waxoon man na ne ful nañ ko fukk ba téeméer. Loolu lépp seenu bëgg Sëriñ Tuubaa rek lay wane. Kon na ngeen xam ne sëriñ bi daal yëg na ko, bég na ci yéen, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di ñaanal. Am na ci ñaari góor Yàlla yoo xam ne nag mënuma leen a ñàkk bañ a tudd, muy ka ñuy wax Mbay Ñang di jëwriñu Ndakaaru ak ka ñuy wax Mbay Seen nekk ci Italie. Ndax ku ne xam na ne am na ay yeneen liggéey yu fi jaaraat yoo xam ne jotuñu ko yëgle daayira yi, jotuñu ko yëgle taalibe yi, waaye ñaari jëmm yooyu ñoo tax. Ndax benn bi ba mu ñëwee, ba ko Mbay Ñang yëgee rek, moom la ci taalibe yi war a joxe yëpp la far joxe, moo tax ndigal la jot te egsi ci yéen. Yeneen ya ca des it, Mbay Seen ci Italie na xëy na yëgalu mukk ko sax, xanaa nammeelu suñu borom la, waaye moom itam dama jékki-jékki lu defar liggéey bi lépp mu yónnee ma ko, ma def ko ca, moo tax jotuñu leen ko yëgal. Kon na ngeen xam ne yeneen liggéey ya ca toppaatoon ngeen ko doon dégg Poroxaan te Yàlla dogalut mu egg ci daayira yi wala ci taalibe yi, ñaari mbay yi daal muy Mbay Seen ak Mbay Ñang, wax dëgg Yàlla ñoo leen ci wuutu. Kon it ginnaaw bu ma leen ñaanalee itam na ngeen leen ñaanal, ndax kenn ku ci nekk lam ca defit day wane ne taalibe yëpp la ko defal. Waaw, murit yi, ginnaaw cant gi ak ngërëm li itam, Abdoulahi Badiane mu ne su ko ñàkk bañ a sant, ngir nit bu tëjee këram lu mat at mu topp nekkal la Poroxaan di daw guddi ak bëccëg, te këram wuutuñu ko fa ci lenn. Kon sëriñ bi amel na ko cant ak ngërëm, waaye taalibe yi itam amel nañ ko cant, ngir muntu woon a ñàkk kenn ku fa fare di taxawu liggéey bi, te bu ko defutoon faw kenn ci murid yi def ko. Kon moom mu ko def wuutu na leen ci loolu. Na ko ñëpp ñaanal suñu borom dolli ko wér te defal ko tawféex ak Sëriñ Tuuba. Ginnaaw loolu itam ñu ngi leen di sant ci liggéey bii nga xam ne yàggul dara te Sëriñ Bass Abdou Khadre joxoon ma ko, doon ma ko liggéeyloo. Positif bu ngeen ca wane ak taxawaay bu ngeen ca taxaw, li muy xat-xat bu sëriñ ba ñëwal fa boppam sant leen cant goo xam ne ci seen kanam la, jarul ñu ci dellu. Loolu it lu sedd sunu xol la. Bu loolu jàllee nag, ñu di leen di fàttali ak di leen jox ndigal rek. Ndigal li mooy ku ne xam ne ne koor gaa ngi jub si, may joxewaat ndigal rek ci ndogu yi. Nan ko incha allahu dinañ ko def nan ko daan defee. Maa ngi digal képp koo xam ne aju nga ci man, na nga dajale addiya yu jëm si ci ndogu li, indi ko incha allahu rabbul alamin. Yéen ñi dëkkee Tuuba nag, bu leen neexee ngeen bàyyi ba ne suba la koor gi, ngeen fekk ma Tuuba indi ko. Waaye ñi nga xam ne seen dëkkuwaay nekku Tuuba, maanaam jox naa leen digal bu koor gi desee 3 fan noonu indi seeni àddiya. Maa ngi digal képp ku aju ci man ak foo mën a nekk nga def ndogu yi muy sa yitte. Maa ngi ciy laajit ay hadiya yoo xam ne incha allah lu ci ñëw daañu ko ci def. Képp ku nag koo xam ne jaayante naa ak man ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuuba, maa ngi lay laaj addiya ju jëm ci ndogu yi. Yii daal maa ngi leen koy dénk te di leen ci jox ndigal ba faw, muy jàpp tey julli, jàpp tey julli, jàng alxuraan tey jàng xasida, woor tey joxe ndig tey joxe ndogu. Jàpp tey julli, jàng alxuraan tey jàng xasida, woor tey joxe ndogu. Yi daal képp koo xamante si ni jaayante na ñun, jox nañ ko ci ndigal ba faw. Ndigal lii nag yëmut ci at mi rek, waaye ba faw lay doon. Ku ne ñi ngi leen di sant nag ci ni ngeen ko daan taxawoo. Dana am solo itam ñu xamal leen ne leen at yi yëpp ndogu yi ñu fi daan togg, maanaam biñ ko xaymaa weer wi daan nañ ci togg 3 toni ceeb jëme ko ci jaami sunu borom yi, te dara warulu ko lu dul Yàllay kese. Baax na, jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla dolli leen wér, yal na Yàlla dolli leen xéewal, yal na Yàlla dolli leen wërsëg, yal na Yàlla xiir leen ci jëf, jëf te Yàlla tax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.